Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Moo ngi noonu, ñu ñëw nag si li nga xam ne nag mën na ne coow la jamono bi nuy wax ak yéen. Ba tax ni ki démb ay manifestation nag jotoon am fële sa Touba Mbacké, ndax ay kaddu yu Cheikh Oumar Diagne yëkkati. Yooye kaddu nag ñu bari di ko ñaawlu, ñu bari si ay patriote. Li ñu jàpp jamono bi mooy kii di Cheikh Oumar Diagne, liñ koy ñaan mooy mu génn, donte moom propos yi mu wax jàpp na ne moom tooñul kenn, waaye dafa war a jéggalu. Su ko defee loolu dina indiwaat ak dal. Dinañ si ñëw nag ak ay révélation yu am solo yoo xam ne nag def nañ ko si. Di leen ñaan ngeen teewlu audio bi ba mu jeex, ndax nekk na ay jàngat yu ama am solo jëm si propos yi nga xam ne moom mi di Cheikh Oumar Diagne daal na koy yëkkati.
Man boo xoolee fan yii yëpp, am naa position bu ma jël, am naa gis-gis bu ma jël, def naa ci sax ay waxtaan ci ay plateforme. Waaye tey mbir mi dafa jël tournure. Xam nga, cohérence ak cohésion surtout ak ay nit boo leen dëkkee, ñu dem ba nga xam ne am na ñoo xam ne sax bokku leen diine. Kon dafay jaadu boo bokkeek nit diine, bokk ak moom tarixa wala nga ñàkk ak bokk ak moom tarixa, bu amee gis-gis bu mu taxawee, moom jàpp ne moom dëgg ci dëgg la nekk. Nga gis ne moom jàpp na dëggam, waaye am na ñeneen aussi ñu jàpp ne li mu jàpp ne dëgg la, ñooñu jàppuñu ko. Non seulement que jàppuñu ko, waaye mu ngi heurter, mi ngi leen di metti te ñu ngi koy manifester. Foofu dafay jaadu ñu convoquer l'équilibre. Li ma bëgg wax foofu mooy comme am na ñi mu metti te ngëm-ngëm la muy ay doomu aadama, dafay jaadu ñu woote jàmm. Xam nga, l'étudiant noir, parfois stratégie kakatar dafa baax. Kakatar bu ñëwee ci bërëb dafay jël couleuru bërëb boobu, waaye du hypocrisie, mais c'est pour mieux survivre ak méngoo ak loolu. Ba tax na bu ñu waxee politiquement ci terrain politique bi ñu nekk, dañuy gis ne mbir mi fi mu toll nii, même réponse politique am mooy li jaadu mooy Cheikh Oumar Diagne génn jéggalu, donte moom jàpp na ne tooñul, waaye gis na ne la mu wax am na lu muy jur te am na ñu muy won ne mu ngi leen di blessé. Man noonu laa gisee. Grandeur la nag, parce que du saa su nit ki waxee ne jéggal ma rek dafa tooñ. Suñ borom loolu la bëgg, sëriñ su baax si loolu lañ bind. Xam nga, dama mosoon dem benn conférence kër sëñ bi Aulnay. Jour boobu sëñ Mamor mi ngi fa woon, muy taawu sëñ Mourtala. Benn waay di waxtaan, waaju am xam-xam ba benn murit, mu dem ba wax benn baat, mu ne: "Nul n'est plus dangereux que d'avoir la certitude d'avoir raison." Baat boobu dama ko jàpp ba tey. Di la wax nag ne lépp lu mu mën a doon ci réew mi lañ gis kilifa bu demee ci terrain politique ñàkk argument, amul lenn lu muy def lu dul jël benn doomu jàmbur bu tudd Adji Sarr, bàyyi doomam, bàyyi ay jarbaatam, bàyyi lépp, jël Adji Sarr politiquer ko. Nga ne fi, ma ne fi, keneen ne fi, ñu xam ne mbir mi yoon new ci, dëgg new ci, donte ñoom ñi koy def xam nañ ne dëgg new ci, waaye politique tax na doomu jàmbur bi la ñuy jël di ko utiliser. Réew moomu nag bu demee ba tollu fenn fi, Ab benn gouvernement ne fa, balaa mu faa ne mu jur ay dee, ay fitna, ay génn réew mi. Gouvernement boobu bu demee ba toog, li mu war a def ci xelam mooy Cheikh Oumar Diagne mii, ay propos am mooy gën a impacté que Adji Sarr bu kii. Nekkuma di def jugement, damay def analyse pour wax la ni la jéggal ma taxul nga tooñ. Wante fi mbir mi toll nii, ay Sénégalais ñoo génn, ñu représenté mouridisme, ñu ñàkk représenté mouridisme, en tout cas colère la ñu wone. Ci loolu la ñu war a jàpp pour wax ne ñii génn nii, ne serait-ce que jox leen respect, cër ak gëdd. Quoi qu'il arrive, li ñu wone mooy kontaanuñu ci menn mbir, te mbir moom jéggalu ci duñu coûter dara. Ñoom seen xol sedd, réew mi jàmm continuer fi. Ku ko bëggoon politiquer du ko mën a politiquer. Donc ci sens boobu rek, yaakaar naa ne war nañu mën a nangu loolu. Rawatina nag am na ñu jàpp ne Cheikh Oumar Diagne da li mu def du yoon, neexul. Te man, au fond de moi, personnellement, parfois je me dis Cheikh Oumar Diagne, propos yooyu, en fait l'enjeu c'était quoi? Lan la ko jëriñ? Lan la ko apporter? Lan la apporter réew mi? Donte moom jàppoon na ne dëggam lay wax, mais ban njëriñ la am, ban solo la amoon pour moom? Du ma gis réponse, parce que mënuma gëm ne Cheikh Oumar Diagne day xeex mouridisme. Mais en même temps, su xeexul mouridisme, wax yooyu mu doon wax, ban impact la war, ban enjeu, lan moo taxoon mu koy wax? Su ko waxul woon, lu mu koy wàññi? Ak wax bi mu ko wax, lan la nekk di def ci réew mi tey? Man suma analyse foofu laa ko yóbbu. Moo tax boo xoolee diggante démb ak tey ak bërki démb, j'ai évolué en fait ci sama forme d'analyse, parce que ñi génn tey ak discours yi may dégg tey dafa laaj ñu def taxaw seetlu, privilégié nag suñu ànd ci jàmm ak salaam ci réew mi, ndax am na ay enjeux yu bari yoo xam ne mu ngi ñuy xaar. Donc Sénégal fi mu toll nii soxlawul yenn problème yi. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Di jàngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu ni ngeen ko déggee, mu nekk audio bu ama am solo, nekk jàngat boo xam ne pertinente na loolu. Comme ni ñu ko waxee ci début vidéo bi rek, mooy que ne nag moom Cheikh Oumar Diagne, comme ni ñu ko waxee woon, dafa war a génn daal di jéggalu rek. Su ko defee dal mën a amaat ak lu mën di xew rek, moom du ko yàqal dara, te nag loolu dina mën a indiwaat dal ci réew mi. Mu ngi noonu, xibaar boo xam ne nag wàcc na bureau Assemblée nationale, dellu nañ ginnaaw ci le 11 septembre bi, daal di fekk ci président Diomaye Faye, ñu sàkku ñu amal déclaration de politique générale le 13 septembre 2024. Xibaar bu nag mu ngi wàcc ni ki démb. Mu ngi noonu, jaa ngeen jëf.